Te wolu Seydu Ruuhuna Ibnul Imaami Lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm woolu leen imaamuna, te woolu Seydu Ruuhuna Ibnul Imaami Lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina, summa salaatu rabbina ala nabi shafihina. Xerawlu leen ma deeti way Imaami Laay mi jara way, marse Seydi Ruuhu Laay jantum nga neel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamuna, te woolu Seydu Ruuhuna Ibnul Imaam.
بطلوع شمس مغربنا فرد ليل النهار بعد ظلمات.
حمدا له بطلوع شمس مغربنا فرد ليل النهار بعد ظلمات.
ثم صلاة على من اسمه في السماء محمود في دين مشكور الديانات.
ثم صلاة على من اسمه في السماء محمود في الدين مشكور ديانات.
وآل الغر وأصحابه وسلم ولبيت الهدى للخير سادات.
وآل الغر وأصحابه وسلم وأهل بيت الهدى للخير سادات.
أنبا خسيسون ورهبان باسطو وأنكروا بعدهم أهل الروانا.
Baay Laay yaa Rasuulillaahi أنبا القسيسون ورهبان بخزتو وأنكروا بعدهم أهل الروانا.
وكذا علماء دار خنبو بزور مادي منشور الروايات.
Baay Laay yaa Rasuulillaahi وكذا علماء دهر قد نبئوا بزور المهدي منشور آيات.
يا رسول الله فكذبوا وسبوا مسلمين له وناوبوا خسيسين والخسارات.
Baay Laay yaa Rasuulillaahi فكذبوا وسبوا المسلمين له وناوبوا خسيسين بالخسارات.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العباد فعال للمشيئات.
Baay Laay yaa Rasuulillaahi وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العباد فعال Lil masiya.
Bay Laay ya Rasulullahi wal imaamu allazi amma risalatu shamlal xalaayiqi mas'udul binaaya.
Bay Laay ya Rasulillahi wal imaamu allazi amma risalatu samlal xalaayiqi mas'udul binaaya.
Wa jundu dulun wa diinu durarun wa juudu bazilun indal bariya.
Bay Laay ya Rasulillahi wa jundu dulun wa diinu durarun wa juudu bazlun indal bariya.
Bay Laay ya Rasulullahi ata dalilan saxiixan inda mabisi fi kulli ma xaalalo ahlu dalala.
Bay Laay raw na jaam ña ata dalilan saqiiqan inda mabasi fi kulli ma qaala lahu ahlul dalala.
Bay Laay ya Rasulullahi wa tamma wasfu zamani kaana fi kutubil ula wa fi suxufi xad jaa bizaza.
Bay Laay ya Rasulullahi wa tamma wasfun zamani kaana fi kutubil ula wa fi suxufi xad jaa bizaza.
Bay Laay ya Rasulullahi bi siini mabsi wa siini mawlidi wa walidul ismu ruwaatu xadiya.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña bisiini mabasi wa siinu mawlidi wa waalido ismo ruwaatun xadiya.
Bay Laay ya Rasulullahi mawlidu amas rin baada sin wa bi xawlun saxiixin bi yow milax di isbaat.
Bay Laay ya Rasulillahi mawlido amu asrin baxdasin wa bihi xawlu saqiiqun bi yawmil axdi isbaat.
Bay Laay ya Rasulullahi Abul Hasan witrana ma mawlidi wa kaana zaaka li zaati musamma.
Bay Laay ya Rasulillahi Abul Hasan widraamu mawlidihi wa kaana zaaka li zaatil musamma.
Bay Laay ya Rasulullahi sama walido imaama xawmihimi za ismu naadirun xablu fi nadira.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña sama walido imaamu xawmihimi za ismi naadiru xablu fi nadira.
Bay Laay ya Rasulullahi min muxbirin xaala fiikum waalidul karami almaadiyul muntazar imaamu man yaa.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña min muxbirin xaala fiikum waalidul karami almahdiyul muntazar imaamu man yaa.
Bay Laay raw na jaam ñi wagaraama kullu labibin ismu maadiyuna biyaami xamsin wa naar sin min dalala.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña.
Ana sawal ifaadatu naas.
Bismillahi rahmaani rahim.
Inna alhamdulillahi nacmaduhu wa nastaciinuhu wa nauzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil llahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahuma salli wa sallim wa barik ala habibina wa nabiyina Muhammad sayyidil awwalin wa imaam al axirin. Yaa ayyuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yu tedd yi, ginnaaw ba nu ubbi ko ci turu sunu boroom subhaanahu wa taala, di ko kañ, di ko màggal, di ko bàkk, di ko ñaanit moom boroom bu màgg bu tedd boobu mu musal ñu ci sunuy bon boni bakken ak sunuy ñaawte fi jëf. Ñuy ñaan mu dotti ay leer, dotti ay xéewal ci sunu soppe, sunu sang, gën ji mbindéef, sangu ñu njëkk ña, imaamu ñu mujj ñi. Di ñaan Yàlla na Yàlla dotti leer yooyu ci anbiya yi ak mursaliina ya ko jiitu. Di ñaanit mu dotti ko fa tabarakallahu ci njabootam démb ak tey, ci ay saabaam démb ak tey. Yàlla na ko Yàlla dotti ci kuréelu ahlullaahi gi yépp, Yàlla na ko Yàlla dotti ci jullit ñépp. Ñu yëkki nuyoo yu tedd ak ziyaar yu tedd fa tabarakallahu di ko jëmale ci umma bi yépp, waaye nag di ci jiital ki Yàlla jiital ci ummatul islaamiya, muy Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam. Sang bu tedd bi Baay Abdullahi, ñi ngi ñaan Yàlla na sunu boroom dolli wéram, Yàlla na sunu boroom dolli xéewalam, Yàlla na sunu boroom dolli ay nooteelam. Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko képp ku mu njaboote fa tabarakallahu, te ñi mu njaboote Seydi Mouhamadou Makhtar Ibnu Seydina Mandione Laahi saaxibul kiram nekk ci bopp ba. Fa tabarakallahu, loolu ñu ñaanal sunu sang, sunu xalifa, loolu it la ñuy ñaanal mboolem xulafaaw yépp. Képp ku nekk ci béréb toogal fa islaam, moom Seydi Abdullahi nga fa toogal. Kon fa tabarakallahu, loolu moo tax lañu koy ñaanal, loolu it la ñuy ñaanal mbooleem xulafaaw yi, loolu la ñuy ñaanal mbooleem kilifa diine yi, waaye it fa tabarakallahu loolu la ñuy ñaanal it bépp jullit, ndax képp kuy jullit rekk ci njabootam nga. Kon ñu ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci seen émission Téere Diine ji fii ci rajo Jàmmalahi FM 92.3, te émission bi ñu leen koy amal altine bu nekk ci waxtu wi. Fa tabarakallahu, ñu ngi toll woon nag ci xusnul jawaab. Mel na ni ñu ngi toll daanaka ci ñeenteel wala juróomeelu jotaay bi nga xam ni ñu ngi ko am ci di firi téere bi. Am nañu yaakaar ni bu nu leen amalee jotaay tey, jotaay bii di ñëw incha allahu ci kattanu sunu borom subhaanahu wa taala ak ndimbalam, ci la ñuy jeexal firik téere bi. Bu ko defee incha allahu taala ñu tàmbaliwaat yeneen téere ci téere diine ji. Ni ngeen ko xamee nag, émission bi jamono ju nekk ba nu tàmbalee téere diine ji ba tey dañ ciy ànd ak sunuy mbokk yu tedd fa tabarakallahu, ñoo xam ni dootuñu leen ko présenté, muy sëriñ Ilimaan Samba ak sëriñ Maxtaar Samba. Fa tabarakallahu ñoo leen di yëkkatil fa tabarakallahu woy yi ci téere bu tedd bi. Ci wàllu technique bi nag ñu ngi ci ànd ak ay mbokk yu tedd, Seydi Maxtaaru Maxtaar Laay ak Adja Laay Jóob, ñi ngi ànd ak ñoom fa tabarakallahu ñu féeteel ñu ci wàllu technique bi. Ni nu leen koy defale nag ci émission bu nekk, balaa ñoo tàmbali primi dinañu déglu sëriñ Ilimaan Ak Sëriñ Maxtaar ñu yëkkatil ñu. Bu ko defee, incha allahu, bu nu yëkkatee ba noppi li nga xam ni mooy dars bi nu war a firi tey, ñu doog a nag dikkaat ak yéen ci prix mi. Kon bismillah, tafaddal.
Man anta, man anta yaa naadi bi xatlati fa xaala seyxu Tëngéej xatloo xujaat.
Ya Rasulallah, ma nga naan man anta, man anta yaa naadi bi xatlatihi fa qaala seyxu Tëngéej xatloo xujaati.
Limaamu Kumba Ndooy faraja axlu Tëngéej bi baatim kaydal xusaadi rado maom zuluma.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña fa xaasimaani odoolaay xiiratuna baay laay ngañ see kaw a góor gi Jóob loo nasiixa.
Bay laay faraja alu Tëngéej biyu baatim kaydal xusaadi rado maom zuluma.
Baay Ablaay Si la neenaay faraaji axlu Tëngéej buyu baatim baay laay kaydal xusaadi raddu maam zulma.
Limaamu Kumba Ndooy wayu fiyun baada ir saali arbaatin bi waxti zarida xawmal amaama.
Baay laay yaa Rasuulallah wayu fiyun baada irsaali arbaatin baay laay bi waxtin zuxrin daa xawmal amaama.
Bay laay ma nga na leen waxaala yaa xawmi xadumu bi nasrati li kay nara raxso taxtal amaama.
Maami Sëriñ Abdoulaye raw na jaam ña waqaala yaa xawmi duumu bi nasrati li kay nara raxso taxtal amaama.
Bay lay keroog wa kaana yatawaddaw wa xawmu fi nasray fanaada zabyun saaqu bi talaba.
Limaamu Kumba Ndooy kaana yatawadda wal qawmu fi nasri baay laay fa nahada zaybun saaqubu bi talaba.
Bay laay fi awali asri jaawu Dakar ila berxi fata xawmi xarban mujiba.
Limaamu Kumba Ndooy fi awalil asri jaawu Dakar ila bireer xifaatun xawmi xarban muxiiba.
Bay laay xat saqa jiima diyaari mulki raadu bi xarbun oro bi doy ya yawma duhusha.
Maami Sëriñ Abdoulaye Thiaw xat saqa jiimu diyaaril mulki raxdun bihi xurbal urubi duy yawmul dunsa.
Bay laay axaama yawmayni fi duuna tamimi xuznul amiru lamar xawfa lawaama.
Maami Sëriñ Abdoulaye Thiaw aqaama yawmayni fiihi duuna taxmihimi xuznul amiri lamar xawfan lamaama.
Ya Rasulullah sala sadiqu lizaaka jaay xaajato wa man loo taabixun taaman nafi'a.
Limaamu Kumba Ndooy sala sadiqu lizaakal jaayil xaajataw Wa man loo taabixul tam an nafiya.
Baylaay waxaala habli jawaasan li safar bi ma zawjati ta bi xatin loo bi xaaja.
Imaamu kumando waxaala habli jawaazan li saafiri bi ma zawjatin ta zabiqan loo bi xaaja.
Ñu nga naan hiya Aminatu Diop bintu Yusufa Diop adibatun taayatun li rabbi aada.
Baay Ablaay Si la ñu ni ko kooku mooy kan? Mu ni ya Aminatu Jóob bintu Yuusufa Jóob adibatul taayatun li rabbi aada.
Wa Abdoulaye Diouf katibul jawazi bi inda sadiq xabi muazzinu ya.
Ñu ko Baay Ablaye kam? Mu ni wa Abdoulaye Diouf katibul jawazi loho inda sadiqi xabibul muazinu ya.
Wa kaana inda sadiq min qablu fi hujajin zarif fi xuluqin salimu diyaana.
Bay la ya Rasulallah, maami Sëriñ Abdoulaye raw na jaam ña. Wa kaana inda sadiqi min qabli fi xujajin zarifun fil xalqi salimul diyaana.
Keroog faxtaaroo li karimi juudi wa zarafi li muminina jawazan li zayra.
Maami Sëriñ Abdoulaye Jaw keroog fa taaroo li karimil juudi wa zarafil lil muminina jawazan li zara.
May la ya Rasulullah xamdan loo bi tuluy shamsi maaribana farata layla naar bada zuluma.
Bay la ya Rasulallah xamdan loo bi tuluy samsi maharibana bay lay farada layla naara ba'da zuluma.
Man anta, man anta yaa naadi bi xatlati fa xaala seyxu tange xadloo xujaati.
Bay la ya Rasulallah ma nga naan mananta mananta yaa naadi bi xarlatihi fa qaala sayxu tange xarloo xujaati.
Fa tabarakallahu, ñu ngi toll woon ci gàddaayuk sang bi Seydina Limaami Laa il Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ leen ci dars bi weesu na sang bi jóge Yoof ak fi mu jaar yépp ba yegg béréb boobu ñuy wax Ngejjaga, nekk fële ca Malika. Waxoon nañu leen fan ya mu fa def ak na mu feeñoo noon yi nga xam ni ñoo ko doon wër di ko seet 3 fan. Noonu nag ba sang ba génnee janoog mbooloo mu bari ma, ñu mel ni ki ay njéeréer, ñi yor yat, ñi yor jaasi, ñi yor xeej, ngir seet jaam Yàlla boo xam ni na mu ko daan waxe moom Seydina Limaamu: yoruma yat, yoruma jaasi, paaka bu ma yette xalima sax yoruma ko, sama taraxlaayu laa wëre àdduna woo leen ngir ñu wuy ji seen borom. Noonu wax nañ leen ci dars bale weesu ni ñu jékkee-jékki dégg ku ne rey leen. Boobu Iblis moo jël jëmmu Cheikhu Tëngéej ne rey leen. Coow la nekk ci seen biir, ñu ne déet, bu leen ko rey. Ñii ne kan moo ne rey leen? Ñu ne Cheikhu Tëngéej la. Waaye ñu wëlbatiku xool xool, gisuñu sëriñ Tëngéej ci seen biir. Ñuy werante ci seen biir nag. Seydina Limaamu ne noppi leen ma àtte leen.
Ne du sëriñu Tëngéej te it du kenn ci yéen. Ne fii ma toog sunu boroom ak ma woon sëriñu Tëngéej fële mu toog. Li ko teree ñëw ci jotaay bi mooy dafa am mettitu bëñ, ma nga ŋaaw gémmiñ ga, sol mant bu mel nangam. Kon Seydina Limaamu wax leen loolu. Ci noonu Baye Ablaye Sylla dina ko nettali: man anta, man anta yaa naani bi xatlihi. Waaw, yow la kan, yow la kan, yow mi woote ngir ñu rey ko moom Limaamu. Mu ne fa xaala mu wax Cheikhu Tëngéej xatluhu xujjati fa xaasimaani adduwallaahi xiiratuna.
Xiiratuna ngañ sekkawa góor gi Joob loo nasiixa.
Bay la yaa rasuulalaay fa xaasimaani aduwallaahi xiiratuna bay laay nga sekkawa góor gi Joob loo nasiixa.
Boobu nag ña doon dàkkasante di xuloo ak noonub Yàlla ba mooy ñaari tànneef ya, Géej Sekk ak góor gi Jóob. Mu ne farajaha ahlu Tëngéej.
Faraja ahlu Tëngéej bi yubatim kaydal xusaadi rado maum zuluma.
Imaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña. Faraja ahlu Tëngéej bi yubatihim kaydal xusaadi raddu maahum zulmaati.
Mu ne waa Tëngéej daldi wëlbatiku ñibbi. Farajaha ahlu Tëngéej bi uyubaatihim ak seen lënt-lënt, kaydal xusaadi ak pexe way kiñaan ya, raddu maahum zulumaati mu dellu ci ñoom ak seenuk lëndëm.
Wayufin baada ir saali arbaatin bi waati zarida xawmal amaama.
Baay Abdoulaye Sylla nee na wayoofin baxdayir saali arbaatin bi waxti zurida xawmal amaama.
Boobu nag mu ne waa Yoof yónnee nañu ñeenti jaam Yàlla ngir ñu dem xool Limaamu fu mu nekk ak fu mu tolloog jaam Yàlla yooyu nga xam ne ñoo ko doon wër. Waaye nag ci waxtu tisbaar ga daa ci la ñu woote nag xawma nit ña bil amaamaati ngir ñu xool lan moo nekk ca kaalaam ga ginnaaw buy jàpp ngir waajal julli tisbaar.
Waxaala yaa xawmi xaddumu bi nasrati likay nara raxso taxtal amaama.
Keroog Baay Ablaye Sylla nee na noon yaa nga taxaw. Waxaala yaa xawmi duumu bi nazratihi li kay nara raxso taxtal amaamaati.
Mu ne kon yéen nit ñi na ngeen sax rekk fii ngeen taxaw, bu leen fi jóg fekk Limaamu jàppul ba noppi, waaye taxaw leen di xool lan moo nekk ci kaalaam gi.
Wa kaana yatawaddaw wa xawmu fi nasri fanaata zabsu saa xubi talaba.
Maam Sëriñ Abdoulaye Sow keroog wa kaana yatawaddaw wal xawmu fi nazari fanaada zaybun saaqubul bi talabaati.
Booba nag ba sang bay jàpp ba mu waree yegg masaa bopp ba nag ci la benn kéwél daldi fëx dugg ca mbooloo ma, ñu yuux nag ngir sàkku ji jàpp kéwél googa. Ba ñu laata ñëw ci la sang bi jàpp ba noppi.
Fi awali asri jaawu Dakar ila bir xiifati xawmi xar ban mujiba.
Imaamu Kumba Ndooy fi awalil asri jaaw Dakar ila biir xiifata xawmihi xarban mujiba.
Mu ne ci waxtu tàkkusaan nag la mbooloo moomu jàppoon Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yegg si Ndakaaru nag war ko jàllale béer nag. Ñu ne lu tax ñu jàllale ko béer? Ngir ragal nitam ya moom Seydina Limaamu woote xare ngir ñu libéré ko.
Xat shaqa.
Xat shakka jiima diya rimul kiraadu bi xarbal urubi doy yawma dusha.
Ay la yaa rasuulallah, xat shaqa jiimu diyaaril mulki raxdun bihi baay laay xarbul rubi duy yawmul duzaati.
Foofu nag lu bari xew na fa. Ndeysaan, daan nañu dégg Seydi Abdullah ci jàngam yu tedd yi di nu nettali passage bi, di ko nettali ci anam bu am solo. Mu ne noonu ba tey fii place de l'Indépendance nekk tey, foofu la commissariat bu mag ba nekkoon, fa la ñu jàpp sang ba ngir wax ci ay mbiram. Nee na noonu Baye Laay ngi ànd ak Tafsir Abdoulaye Diallo, saabaam bu tedd boobu. Noonu ñu ne Limaamu nag kilifa gi bu ñëwee nag faw nga dindi sab kaala. Baye Laay ne incha Allah bu soobee ma boroom dina ma dindi mab kaala. Ba ñu jékkee-jékki dégg kilifa ga fas way yegsi di noonu muy def, ñu junju sang ba ne ko nag faw nga dindi sa kaala. Mu jël loxo ba roof rek, asamaan sa daldi xaqataay, dënnu ba daldi jib. Mu ne xat chaqa jiima diyaari al mulki raada bihi. Mu ne dënnu googu mu dënnu toj na ñetti kër, mbaa boog toj na ñetti béréb. Ñu ne ñetti béréb yooyu yan béréb la? Mu ne kër Lamar. Lamar moo nekkoon gouverneur général ci jamono. Benn dënnu ba toj na fi ñuy wax dépôt Castel fële ca Gorée. Beneen dépôt ba, beneen dënnu ba dal na fi ñuy wax sixième rak, mu nekk Camp Dial Diop fi nga xam ni moom moo nekk tey Camp Dial Diop ci Ndakaaru, fële ci Dakar Plateau. Mu ne kon xat chaqa jiima diyaaril mulki raada bihi xurbal urubi dueya yow mu duushaat. Mu ne nag njëkk jantuy so, kon ginnaaw timis ci la li yëpp xew. Mu ne bés boobu tudde nañ ko bésub tiit ba, ndax bés boobu ñëpp dañoo tiit. Asamaan si dafa lëndëm, mu mel ni ki ñu ngi ci guddi, dënnu ya di dal fu ne ci béréb yooyu ma leen wax. Moo tax ñu tudde ko bésub tiit ba. Axaama yow may
yawmayni fii duna tamimi xusnul amira lamar xawfal awama.
Baay Abdoulaye Si la neena aqaama yawmayni fii duuna taxmimi baay laay xusnul amiril amar xawfal lawaamaati.
Waaye yaa ngi dégg libaas ñang naan ba maam duggee taaxi beer tuut kon kiraamam ya feeñ, dënnub nawet jib na noor boobee ba tey kenn du laal bay laay keroog ñey bu weex tiital na waa beeroo.
Amul maas njooloo yaay borom diine, xalal nga nooyoon, leeral nga ngirum
Bay laaya baax ba mam demee taaxi biir tut kon kiraamam ya feeñ, danuy nawet jib na noor boobee ba tey kenn du laal bay laay keroog ñay bu weex tiital na waa beer.
Walaay baay laay amul maas njooloo yaay borom diine, xalal nga nooyoon, leeral nga ngirum diine.
Am mag ñu wax ne bi bàyyi laay jëlee loxoom dugal ca kaala gi rek ci la asamaan si dënnu. Ñi ne nag dënnu ga dafa ànd ak yuuxu Tafsir Ablaye Diallo. Seydina Limaamu ne ko gees, ne ko waaw Tafsir loo nar? Mu ne ko yow sang bu tedd bi, sa kaala boo koy dindi rek may tukkal àdduna, tampaleeg asamaan ak suuf. Foofa ci la ñu jàpp Seydina Limaamu nag yóbbu ko Gore. Bu ñu yóbboo sang ba Gore nag ci la ñu gis ñay wu weex nag di baaje ci île ba nag. Dënnub nawet jib na noor boobee ba tey kenn du laal, keroog bàyyi laay ñay wu weex tiital na waa béer. Mu ne nag ba bàyyi laay duggee béer nag muy Gore, ca waxtu woowu timis jotagul, mu ne dëkk bu dafa lëndëm këriis, mel ni ki ñu ngi ci guddi, muy ngelaw ngelaw lu foor.
Asamaan say dënnu muy taw. Mu ne nag axaama yow may ni fiihi duuna taamihimi. Bàyyi laay toog na fa 2 fan yoo xam ni lekkul seen ñam ya. 2 fan Seydina Limaamu lekkul. Xusnul amir lamaar xaw fa lawaamaati. Foofu nag ka nga xam ni mooy kilifa ga ñu koy wax lamaar daal de jàq ngir ragal ku toog 2 fan lekkoo musiba fekk la ca, mu ragal nag yeddaange fekk ko ci. Saala sadiqun.
Saala sadiqu lizaaka jaayi xaajato wa man loo taabixoon taaman nafia.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña. Saala sadiqu li zakal jaayi xaajato wa man loo taabixul tax man nafia.
Noonu nag la sàkkoo xaritam ba as-sadiq muy Cerno Mbay Silla. Lizaakal jaaiu ci boobule way xiif muy Seydina Limaamu ki toog 2 fan lekkul. Xaajatuhu mu sàkku nag lépp loo xamante ni nii rek sang bi war na ko aajowoo. Waman lahu taabixun ak ku koy toggal taaman nafiaati togg yu nga xam ne togg yu am njariñ lay doon.
Waxaala habli jawaazan li safarati ma zawjati taabixaatin loo xajaaja.
Limaamu Kumba Ndooy waxaala habli jawaazan li saafara bi ma zawjati taabixatin loo bi xaaja.
Moom Cerno Mbay Sylla nag mu ne bindal leen ma, defal leen ma ay laissez-passer. Waxaala hëb li jawaazan li safari bihi ngir ñu koy mën a traversé Gorée. Nga xam ni autorisation lay doon ngir ñi nga xam ni bëgg nañu ñëw di seeti sang ba di mën a am autorisation yooyu. Bindal leen mayit autorisation ci soxnaam sa nga xamante ne ni moo koy toggal di ko tamit toppatoo lépp loo xamante ne ni ay aajoom la. Mu ne kooku kan la? Mu ne hiya Aminatu.
Hiya Aminatu Jóob bintu Yuusufa Jóob adibatun taayatoon li rabbi ada.
Baay Abdoulaye Sylla nee na yaa Matu Jóob bintu Yuusufa Jóob adibatul taayatul li rabbi ada.
Mu ne soxnaam soosu kan la? Mu ne soxnaam soosu mooy soxna Aminatu Jóob. Soxna Aminatu Jóob boobu moo nekkoon doomu bintu, moo nekkoon doomu Yuusufa Jóob. Yuusufa Jóob nekkoon grand serigne de Dakar. Mu ne nag soxna su amoon ni teggin la, waaye it jaamukatu Yàlla la woon, ku daan topp boroomam la.
Wa Abdoulaye Diouf kaatibul jawaasi bi indal sadiqi xabi bi muazinun yaati.
Bayla yaa Rasuulallaay ba Abdoulaye ne Abdoulaye Diouf kaatibul jawaasi lo inda sadiqi xabibu muazzinu yaa.
Mag ñi nettali nañu benn xissa ci soxna Aminta Jóob bii ne dafa doon bay xaal ci wanagam, mu gis xaal mu rafet, mu ne xaal mii day yéene naa ko sang bu tedd ba Seydina Limaamul alayhi salaatu wassalaam. Guddi ga mu nisaree ne bu ma xëyee witt xaal gi yubbul ko sang ba, nee na mu xëy gis ñu xàppati xaal ba rek, mu dar gémmiñam yuuxu: waaw, ku xàppati sama xaal bi nga xam ne sang ba rek laa ko yéene woon, waaye day nii laa koy witte yubbule ko ko ngir mottali sama yéene. Mu daldi witt xaalam, lëmës ko ci morso, jóge Ndakaaru ñëw Yoof. Ba mu ñëwee ba jib sang ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, bàyyi lay ne ko: soxna Amina, am xaal moo yéene limaamu, limaamu yàkkamtib xaalam di ko mos, loo ci yuuxu ba àdduna di la dégg. Bàyyi lay jël xottit ba fa ñu kuppati woon, daal di ko dëpp, Ci xaal ba mu mat ca sëkk. Bàyyi lay na ko soxna Aminata, ba nga may indil dànq démb ca Yasriba ba ñu nekkee Médine di ko ëmb ci morso bu xonq, ndax da nga koo fàtte. Moo tax bàyyi laay daan wax naan ñii woon ñaa woon moo naawe woon Makka yenu leer yaag sunu yuru ba muy cëppeelu ngor riir way dégtu ridwaan, ku gëm nu gëm, ku bañ du nu tàggoo ba diiwaa. Mu ne kon wa Abdoulaye Diouf kaatibul jawaazi lahoo. Abdoulaye Diouf nag moo daan bind laissez-passer ya ngir ku bëgg a dem seeti Seydina Limaamu, moom la ko tubaab bi joxoon. Moom Abdoulaye Diouf inda sadiqin habibun muazinun yaatiyen lay déglu.
Baylaay wa kaana inda sadiqin min xabli fi xujjajin zarif fi xuluqi salimu diyaana.
Bay laa yaa rasuulallaay wa kaana inda sadiqi min qablu fi xujajin zarifun fi xulqin salimu ziyaanaati.
Mu ne moom Abdoulaye Diouf boobu soppeb Cerno Mbay Silla la woon, waaye it moo nekkoon bilaalam, daan ko noddal ci jàkkaam. Kon moom nekkoon na kër Cerno Mbay Silla njiit lu njëkk Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam di woote, nekkoon fa ci ay mbiri gëstoom. Moom góor gi Abdoulaye Diouf bii mooy maami Baye Moodu Mbub Xaarixu, ndax moo jur soxna Leemu Diouf bi jur Sëriñ Moodu Mbub Xaarixu. Mu ne moom Abdoulaye Diouf zarifun fil xulxi, ku teddoon ay jikko la, ku noobloon la, ay jikko yu noble la amoon. Salimu diyaanaati, diine ju rafet la amoon, diine ju mucc ayib.
Faxtaaroo li karimi juudi wa sarafi li muminina jawazan li ziyaara.
Mami Sëriñ Abdoulaye Baay Laay raw na jaam ña. Fa tara li karimil juudi wa zarafi lil muminina jawazan lil ziyaaraati.
Mu ne fa axtaarahoo, tànn na ko moom Abdoulaye Diouf, li karimil juudi, ngir tedd ngaam ak ngir ak tabam, war zarfi, ngir ay jikkoom yu tedd, walil muminina jawaazan li ziyaaraati, way gëm ye ña nga xam ne ñoo gëmoon Seydina Limaamu, moo leen daan bindal laissez-passer nag ngir ñuy dem di ziyaare sang bu tedd ba.
Baylaay wa naala fi jabsin jiimi ashri wa kaza jiimul ayaami bi yow milaadi xat yaa.
Limaamu kumando wanaala fil xabsi jiimal azuri wa kaza jiimul ayaami bi yow mil axdi xadiyaati.
Gis nga li sunu borom di def, y a pas de hasard. Gis nga lii ñuy wax nii, ci weer wi la xewe woon, mooy ginnaaw ba Seydina Limaamu defee Gore 3 weer, ci weeru gàmmu lañu ko libéré. Boo gisee ziyaar bi Nuurul Mahdi di def at bu jot Gore, ñu taamu ko ci weeru gàmmu, dafa di mbir moo xam ne dañu ko jële ci mag, ci kilifa gu tedd muy Seydina Maam Alassane, yàlla na Yàlla yokki leeram. Ndax boo xoolee Gore, ñu bari yëkkati woon nañ ko, waaye du dem, ndax ñu bari bu ñu daan màggal Gore dañuy màggal dem gi. Sang ba Seydina Maam Alassane, maa ngi fàttaliku boobu maa ngi ànd ak Cheikh Sarr ak Ablaye Samba, ñu ñëw di waxtaan ak moom nii ci mbiru Gore bi. Mu ne alaay dem bi day dafa diis. Ñu ne ko ah, kon xanaa kon ñu jël dellu si bi, ndax dellu si bi ci la Yàlla defal Seydina Limaamul Mahdi yu victoire. Waaye dem ba gis ngeen la ca xew lépp, muy ay nattoo ki coono ak fa tabarakallahu tristesse ak angoisse bu nekkoon ci kuréelu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Seydina Isaa alayhi salaatu wassalaam nettali na ne bi ñu jàppee baayam di ko yóbbu Gore, nee na ñëpp féx topp mbëmbaay ba. Moom mi ngi doon gune gu am 10 at.
Nee na bi ñu yebee baayam ci gaal ga, gaal gay dem, nee na mi ngi seen gaal ga di dem. Nee na benn nijaayam tey ci loxoom ne ko: "Eh Isaa, xoolal sa baay ma nga nële ñuy yóbbu, dootoo ko gisati." Nee na keroog sama nijaay jooju mere naa ko, yi ay dóor rek laa ko yéene woon, ndeysaan. Te boobu xoolal xale bu am 10 at. Kon nga xam ne bés boobu bésub tiis la woon, bésub tiis la woon. Moo tax dem ba dafa tiis. Mu ne kon wanaa la fil xabsi jiimal ashhuri wa kaza. Mu ne kon moom Seydina Limaamu def na ci détention ba, ca jàpp gañu ko jàppoon ca résidence surveillée ba, 3 weer. Jiimal ayaami def na fa it 3 fan. Kon 3 weer 3 fan. Mu ne bi yawmil ahdi xat yaati. Waaye nag ci bisub dimanche ga nag ci la jóge Gore nag ñëw Ndakaaru. Fa aslamu baada fil yawmayni kalmatar.
Baada fi yawmayni kalmatari en sadiqi kafaaqi makkata yaa.
Baay Abdoulaye Sylla nee naay fa aslamu baxda fi yawmayni kalmatari inda sadiqi kafa ki makkayaati.
Nga xam ne Baye Ablaye Sylla mii bi muy wax lii, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci kër baayam, moom mi ngi làq 19 at jàpp 20 at. Kon nga xam ni fàtte xaju fi. Mu ne bi Baay Laay alayhi salaatu wasalaam jógee Gore ci bésub dimanche ba, nee na ba mu ñëwee kër Cerno Mbay Sylla la dal. Mu ne bés boobu nag fa aslamu baadu fil yawmayni kalmatari, 2 fan ya fa Seydina Limaamu njëkk a def, nee na nit ñi dañoo ñëw di jibbalu ci moom ni ki taw. Inda sadixi ka fatxi Makka yaati, mu mel ni ki fatxi Makka moo dellu siwaat. Mu ne xat jaddada.
Xat jaddada diina baada aramay sabi islaamu min zulli diini muntasira.
Bay la yaa Rasulallah xad jaddada diina badal harami azabil islaamu min zulli diinin muntasira.
Mu ne moom Seydina Limaamul Mahdi yu nag alayhi salaatu wassalaam xat jaddada diina baxdal harami azza bihi. Mu ne moom moo yeesalaat diine, moom moo beesalaat diine. Xat jaddada diin moo yeesalaat diine ginnaaw ba diine ja ràppee nag. Waaye nag ci moom it, moom Seydina Limaamu, ci la diine amewaat tedda nga gannaaw ba mu lompañee, ci la diine amewaat doole fa tabaarakallaahu gannaaw ba diine demee ba daif, maanaa ginnaaw ba diine demee ba nit ñi joxatuñ ko gëddee gi nga xamante ne ni moom lañ ko joxoon. Moo tax mu ne xat jaddada diina baadal harami azza bihi l islaamu min dulli diinil muntasiraati. Mu ne kon fa tabaarakallaahu bés booba ci weeru gàmmu la woon, mu tombeeg bisub dimaas. Seydina Limaamu guddi ga mu njëkk a def kër Cerno Mbay Sylla, mag ñi bés boobu nelawuñu, dañoo fanaane di tàngal meew yi di ko jox jaam Yàlla yi ñuy xéewlu. Waaye fekkoon na it sunu mbokk Tijaan yi di jàng burdu ni ñu koy defee ci jamono ji. Moo tax gis nga sunu borom amul hasard. Seydina Limaamu ne waaw, ñooñu ñana? Ñu ne ko ah, ñooñu day ñiy waajal gàmmu gi la. Mu ne alaay bu nu xamoon ne Mamadu moomu ñuy waajal gàmm moom di ko màggal mi ngi ci jamono bu ñu xëyee ñoom ñëpp dinañu ñëw siyaar si ko. Waaye ma borooma mën a nëbb. Kon ginnaaw loolu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam def na kër Cerno Mbay Sylla 9 weer. Ba mu fa jógee nag, mu tombeeg weeru tabaski, ci la ñëw sanc kem Médine, muy Cambérène, mu nekk fële ca gàddaay ga fee ndinga la nekk tey. Ci la fa toog ak diir ba ñu jubale kook ay mbokkam, mu doog a dellu sancaat Yoof, ndax boobu fekk na Yoof lakk na nu kër ga, lakk na nu jàkka ja, tas na nu mbooloom. Ñu ne woote ba fay na, Limaamu jeexal na. Nga naan wér dëkk sikar dina fay ca saw baa.
Limaamoo woon te mu nga war gaal di joow.
Ay waay, Limaamu la woon te ma nga war gaal di joow. Sina Limaamu la woon ma nga war gaal di joow.
Waaw walaay, Limaamoo woon te ma nga war gaal di joowo.
Seydina Limaamu la woon
te ma nga war gaal di joowo.
Daañu naan wirda ak zikar dina fay ca saw ba. Maam Limaamu la woon te ma nga war gaal di joow.
Bay Laay, ba tey leer yaa ngi baawaan, réew mi fees na, ñépp a ngi lay lay di roy Bay Laay si diine.
Léegi kay ñu ngi lay lay ak a roy Bay Laay ci diineem, ñépp ngay lay lay di roy Bay Laay ci diine.
Waaw waaw, ba njin ware gaal bañam ya di ree jawaano la saaba ya naan kanjol doote ribay no.
Waay waay, la saaba ya naan kanjol doote ribay no. Keroog la saaba ya naan kanjol doote ribay no.
Bay Laay xayartuma diine.
Bay Laay jël na ndam
Bay Laay xayartuma diine.
Diine Bay Laay jël na ndam
Waaw walaay, xayartuma diine.
Diine Bay Laay jël na ndam la.
Ku dem ilay na muy jaayoo ñañam la.
Waay, ba bata bay deqi la sanga bay tàggu jaam ña. Keroo la xol yey fuur rangoñ yay dal ca meex ma.
Dañu ne mbindeef dina ñuul te lambool.
Leeri yoon.
Mam Limaamu Laay dafa ñuul te
lambool leeri yoon.
Roowa Laay Isaa dafa ñuul
te lamboog leeri yoon.
Maadi yoog Isaa dañu ñuul te
lamboog leeri yoon.
Ba leer yey tuuru sa géej ñuy naan ca meex ma.
Waay, rangoon ya di tuuru budul urusi di marjaan. Nel ginnaaw jooy yooyu laawoo yaa di raxama.
Kon kay tànqal ni ci yool mi yow mi njool ñu naan bilay ba mandi ci leeri Bay Laay yaa libaane.
Bay Laay danga rafetal sa diine ba tey ma way la. Xam ngeen ku fi amee diine, Bay Laay jël na ndam la.
Bay Laay ku gëm nabi gëm Limaamu Rasuulu Laay, bilay ngëlëm dafa rëy ne Kaaba ga jàmm malaay la.
Waaje bu daan milibaana ñuy gaaw tooga foofa. Malaaka ya door xërëm ya ñu weesu foofa.
Bay Laay xayartuma
diine. Bay Laay jël na ndam la.
Bilay ku dem ilay na muy jaayoo ñañam la.
Kay jullitoo woolu leen sanga feeñ na soodaan, ndax ku Yàlla yaqal nga suur nanu joom ma xaar.
Sunu yonen du jàng ci téere,
du ci xalimaam du daaja.
Yonen du jàng ci téere,
du ci xalimaam du daaja.
Bay Laay du jàng ci téere, du ci
xalimaam du daaja.
Laay ki ñaan dafa rëy ne kon ñu ni moo di waaja.
Waaye day lu nuy bon bon di saw gaay yaa nu weete. Bay Laay borom ridwaan nga sanga bii yaa nu jiite.
Bay Laay Limaamoo noon sey dey gaaña waaju ngëm mam Seydina ma jox maa ko woolo.
jiite yoon Xam ngeen ni palamtu warul ku am njaacaar du jiitu.
Bilay
xanaa bëgg daanu sin kan réere am ne.
Waaw waaw, Limaam mooy ten sëriñ sa di teen du caaxaan. Bilaay Limaam mooy géej
sëriñ sey teen du caaxaan.
Gëmal li ma gëm ma jàllale yaak sa mboota.
Waay waay, sanga danga taaru tebe ku la seen di maare. Bay Laay rafet nga wuyar Xanaa baatin nga doore.
Bay Laay alhamdulillahi rabbil
alamina.
Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Daal ndegam ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana. Ni leen alhamdulillahi rabbil alamina.
Fa tabarakallahu, macha Allah. Yal na Yàlla sunu boroom gën a wéral baat yi. Waaye nag yal na Yàlla yokkit xéewal yi. Yàlla dolli sutura si. Ma ne fa tabarakallahu, muy ndam lu rëy lu Yàlla defal Seydina Limaamu. Ndax ba nu koy jàpp di ko yóbbu béer, fay diine ji lañ ci jublu woon. Sànki sang bi lañ ci jublu woon, moom Seydina Limaamul Mahdi. Waaye lanu fa jéem yëpp, pexe yëpp, Yàlla sottalu ko. Xoolal fa nu tàmbaleeg moom, jéem ko fetal, jéem a taal këram, jéem ko tëj, jéem ko sànki, Yàlla lànk saxal fi woote bi rek. Lii rek doy na ci gëm Seydina Limaamu. Ndax wax ji bu dul woon dëgg, Yàlla du ci ànd. Ba noon yi lu ñu tar tar tar, Seydina Limaamu mi nga xam ne nee naa leen ca njaal benni wax, yorul sax paaka bu mu yette xalima. Taraxlaayu ba rek ak kaala ga ci la ware àdduna woote, jaam Yàlla yi wuy si ko. Fay ga ñu doon jéem ngir fay wooteb Yàlla ba, sunu boroom daal dee lànk ànd ak ndawam. Ni ko Baye Ablaye di waxee ne sunu boroom nee na dëgër ngeen bopp ba ndaw lu ma yónni ngeen weddi ko, waaye man Yàlla am naa fulla, ndaw lu ngeen weddi ma saxal ko. Waaw, saxal gi tey gore googu ñu bëggoon toroxale Seydina Limaamu, tey la ko Yàlla yëkkatee. Nee naa leen sànq ba ñuy diisoog sang ba Seydina Maam Alassane, ndax booba ba ñuy tàmbali ziar gore ba ca jamonoy mouvement des jeunes la woon bu fondation Seydina Issa Rohou Lahi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi ko njëkk a def 1995. Ñu dem ba yàgg di ko def ak daara Muxlisin gëm tey sellal. Ñu dem ba yàgg ànd ceeg njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ci njiitalu Seydi Mouhamadul Amin, muy ànd ak rakkam Seydi Maam Libaas, ñu koy def ak Nuurul Mahdi. Foog naa léegi mu am 10 at boobook léegi ñuy màggal dellu seeg Seydina Limaamu, dellu si ga mu dellu si Gore. Yàlla def ba mu fa jógee, fan la dal? Kër Thierno Mbaye Sylla. Tey si tey ñiy jiite mbir ma di njabootu Seydina Limaamu, di sët yu soqeekoo ci Thierno Mbaye Sylla ak Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ndax ba Seydina Limaamu jógee Gore dem kër Thierno Mbaye Sylla, ci la ko Thierno Mbaye Sylla may Tut Sylla muy doomam, mu am ci Seydina Ababacar Laay ak maam Ummi Laay. Seydina Ababacar Laay moomu nag meññ Seydi Mamadou Lamine ak Seydi Maam Libaas mi nga xam ni fekk lu tolloog 10 at a ngi nii ñuy daanaka taxawe Gore boobu. Yal na Yàlla gën leen daaral, gën leen dëgëral, yokk waa Nuurul Mahdi ay xéewal ba bés boobu ñu gën koo taaral, gën koo rafetal, ndax bés bu am solo la, bés la boo xamante ni dafay symboliser victoire Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam. Moo tax Laayeen yëpp war ci bàyyi xel, ndax pexe noon yooyu bu taxawoon, njabootu Baay Laay googu tey duñu fi nekk. Waaye xoolal na leen Yàlla terale, na leen Yàlla teddale. Foofu ñu bëggoon toroxale seen maam, ñoom sët yi teral nañ leen fa, màggal nañ leen fa, teddal nañ leen fa. Kon fa tabarakallahu, muy lu ñuy waajal nag ci jamono yu néew, incha allahu taala, di ngeen dégg communiqué yeeg annonce yi ci bés bu màgg boobu nga xam ni fa tabarakallahu bokk na ci bés yi gën a màgg ci bési diine ji, ndax ndamal Seydina Limaamu la alayhi salaatu wassalaam. Kon mu mel ne foofu la ñuy yem tey ci dars bi nga xam ni mooy xusnul jawaab. Di ñaanal Baye Ablaye Sylla nag, Yàlla na Yàlla yokki leeram, moom mi taalif téere bi. Fa tabarakallahu, Yàlla na sunu boroom yokki leeram, yokki xéewalam. E ñuy ñaanal mboolem auditeurs yi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun ci émission bi, Yàlla na sunu boroom dolli leen teraanga, dolli leen sutura. Waaye Seydi Makhtar, ñu ngi leen di sant bu baax. Makhtar sunu technicien, soxna Adja Lay Diop sunu technicienne, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaye Sëriñ Ilimaan, Sëriñ Njaga Maxtaar, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na sunu borom gën a wéral seen baat, Yàlla na sunu borom may leen ngeen yeggali seenuk ndaw. Fa tabarakallahu, Yàlla yokk seen xam-xam bu baax a baax. Ñuy ñaanal Fa tabarakallahu sunu xalifa moom la ñu ubbee woon, waaye moom la ñuy tëjewaat ci ñaanal ko Seydi Abdullahi, Yàlla dolli wéram, Yàlla dolli xéewalam, Yàlla dolli suturaam, Yàlla dolli nooteelam ak képp ku mu njaboote ak bépp njabootub Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ñaan Yàlla mi baax te amuk mbaax, yal na nu Yàlla baaxal te saxal ñu ci mbaax, yal na Yàlla baaxal sunuy mbir, yal na Yàlla baaxal sunu njaboot, yal na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu àllaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Kaay leen ñu ànd dem ca moom. Ba ñu yeggee mu ne limaam, bàyyil sa taalibe yi dem te jàppalaahu rabbana. Limaam mu naan leen lii ma wax du dañ, da ngeen gumba te tax da ngeen defe man ngeen a tax ma bàyyi ñi ne amana. Keroog la jàpp Seydina Isaa ne leen man dey xam naa ne kuy mbindee ci àddina di nga wuy ji rabbana. Keroog la jàpp Seydina Isaa ne leen man dey xam naa ne kuy mbindee ci àddina di nga wuyu ji rabbana.